Rafetlu bu baax jotaay bi, di jéggalu ci di fi yëkkati ay kàddu ndax yelluñ ci wax fi. Xam naa ñun ci ñuy déglu lañ waroon a bokk. Taalibe bu teewee ci géew boo xamante ne leer na ko ne ay sëriñam a nga fa teew, dafa war a toog di jël note pour jëriñu. Waaye rafet njortu ci jaam bu xeebu moo tax ngeen jox ko pour mu ijji boole. Ñun ci ijji di boole lañ toll ba léegi. Waaye di ñaan Yàlla mu def ñu ñu nekk ay dëgg-dëgg taalibe Baay, def ñu ñu nekk ay dëgg-dëgg taalibe Cheikh Tidiane, def ñu ñu nekk ay dëgg-dëgg topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Yàlla bu baax ci bu mu ñu boolee ci mbooloo mu mel nii nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne mu toog ak ay mbooloo yuy tudd Yàlla bi jant bi fenkee ba bi jant bi di bi jullee fajar ba bi jant bi di génn, wala bu jullee tàkkusaan ba bi jant bi di sow, moo ko gënal àdduna ak li ca biiram. Sidna Cheikh radiallahu anhu utal ñu lu mel nii muy xadratul jumaa nga xamante ne dañuy toog di tudd Yàlla. Te yonentu waxoon ne bési aljuma am na ci waxtu woo xam ne waxtu nangu ñaan la. Boroom xam-xam yi ne waxtu woowu noonu séentu nañ ne ci saa su mujj ci aljuma lay doon. Kenn ku nekk di góorgóorlu pour tëju ñaan Yàlla. Cheikhu Tidiane gis xadiisu yonentu bi mu wax ne képp ku may tudd walis di ñaan ay soxlaam, dinaa ko fajal ay soxlaam ba pare may ko yooli tudd gam may tudd. Cheikh Tidiane daal di ñu utal xayla la muy ginnaaw àjjuma ju nekk buñ jullee tàkkusaan ba bu jant bi di sow. Ñu ko ci sant di ñaan Yàlla mu fayal ñu ko.
Macha Allah, amiin yaa rabbi.
Damaa xamul fan laay commencé ndax ku nekk ci milieu universitaire booy wax sa wax dafa war a am éloquence intellectuelle, am benn énoncé booy def. Waaye nag bu fekkee taalibe daara nga bu mel ni man jógee ci daara ji ñëw toog ñu jox la micro, ah xanaa da ngay jaxase rek. Bu defee Yàlla def tawféex kenn ku nekk dégg la mën a dégg. Waaye xam nañ ne jamono jii il faut nga wax ak ay nit ñoo xamante ne nii dañuy dégg fi seen jamono di doxee, nga bañ a nekk di leen nettali asatir al awwalin li weesu woon, wala di leen nettali xare arab yi juhalaawul arab. Il faut nga wax ak kenn ku nekk ci ni jamonoom di doxee ak ci milieu bi muy doxee. Seydina Omar ibn Xattaab waxoon na ne xaatibu naas ala qadri uqulihim, na ngeen wax ak nit ñi ci li seen xel mën a dégg. Waaye loolu ñu mën cee déggee ne na ngeen wax ak nit ñi itam ci li seen jamono laaj. Oustaz Barham Diop dafa ànd ak Baye Pakistan, ñi def fa fukki jotaay ak ñeent. Fukki jotaay ak ñett yëpp Baye moo ko def, waaye bu ko 14eel bi ñu demee mu gis ne ñu ko invité ñu ci ëpp ay ndaw lañ, mu daal di jox oustaz pour mu waxtaan ak ñoom. Kon xëy na ci majaal boobu rek laay mën a waxee ak yéen tey, ndax ñun ñëpp ñoo bokk génération. Ci milieu bi ngeen nekk mu nekk université, Oustaz Barham Diop tuddee woon ko al jamiat masaniu rijal, université fabrique des hommes. Fi la nit war a defaroo. Waaye lil asafi shadid ci suñ jamono yi gis nañ ne université fi la nit di ñëwee ngi yàqu si, wala fi lay nit di jël see benn virus boo xamante ne nii moo gën a bon sida, moo gën a bon Ebola, moo gën a bon mboolem feebar yu mës a am ba Yàlla bindee kaw bi ba tey, mooy virusu wahhabisme wala ibaadu Rahman, wala ñooñu di sol seen tubay rakk yi comme ni ngeen ko xamee. Ñu nekk ay nit ñoo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne dinañ feeñ. Xadiisam ci Buxaari, Muslim ak mboolem téere sunna yi. Yonent bi toog di séddale ab màng bu mu amoon, benn waaye bu ñàkk teggin boo xamante ne comme ni ko Buxaari riwaaya, fa aqbala rajulun ghairul aynayni naatiqul jabini kassul lixyati mushammarul izaari mahluqu rasi. Nit koo xamante ne dafa cëkkaloon ab solinam, dafa watoon boppam, ku ngande ay bët la woon comme ni ñuy mel rek, daal di ñëw ne yonent bi yaa Muhammad, te Yàlla tere woon na ko ci alxuraan, laa tajaalu duaa rasuli baynakum ka duaa baadikum baadan. Mu daal di ñëw sàllalu yonent bi ne ko li ngay def nii maanduwut. Yonent bi ne ko bu ma maanduwut man kan mooy maandu? Seydina Omar ibn Xataab ci beneen riwaaya Xaalid ibnul Walid ne yonent bi jox ma ndigal pour ma dagg baatam. Yonent bi ne ko bàyyi ko, inna min di'di hada qawmun yaqra'uuna alqur'ana wala yujaawizu taraqihim. Dina am ay topp yu génnee ci moom ñoo xamante ne dañuy bëril di jàng Alxuraan, waaye jàng Alxuraan boobu du weesu seeni prof, maanaam du yegg seen xol. Yaquluuna min qawli xayril bariya, dañuy bëril di wax ay xadis. Yaxqiru ahadukum salaatahu maa salaatihim, kenn ci yéen bu gisee ni ñuy jullee dina xeeb julleem. Wa siyaamahu maa siyaamihim, bu gisee ni ñuy wooree ñoom dana xeeb wooram. Wa amalahu maa amalihim, bu gisee seeni jëf dana xeeb jëfam. Waaye lan mooy seen mujj? Yuqaatiluuna ahlal islaami wa yadauna ubbaadal awsaan, dañuy xeex ak jullit ñi di jaamuwante ak xéeféer yi ak ñi nga xamante ne dañuy jaamu xërëm, ñooñu amuñu ñoom benn problème. Waaye jullit boo xamante ne sacrifié na temps yépp, julli tàkkusaan, am ay projet yu mu war a dox yi, am ay leçon yu mu war a jàngi, waaye sacrifié loolu toog di tudd Yàlla, moom kooku mooy ennemi premier, kooku lay xeexal. Yonent bi waxoon na ko depuis junne at lu weesu.
Yonent bi ne la in adraktuhum la aqtulannahum qatla aadin wa samuda, bu ma dajee woon nag ñoom ni Yàlla defoon Aad ak Samud, noonu laa leen di def. Malheureusement nag dañoo nekk ay nit ñoo xam ne yonent bi wax na ne kenn mënta xeex ak ñoom ba jeexal leen ci kaw suuf mutlaqan. Mën nga leen a dominer, waaye saa yoo daggee benn génération, beneen génération danañ ñëwaat génn. Beneen riwaaya bu nekk ci Musnad Ahmad ak ci yeneen téere, yonent bi ne bu àdduna bi demoon ba desul lu may ñaari nit, kenn ki ci ñoom lay bokk. Kon ñaan Yàlla bañ a bokk ci ñoom rek moom mooy njëriñ bi, ak tamit jéem a góorgóorlu pour doo soobu seen yoon. Ñooñu nag fi mu toll nii dugg nañ ci milieu universitaire yi di rëbb. Seen objectif ak seeni cible mooy étudiants yi nga xamante ne nii seen bopp yi dafa oyof. Waaye Cheikh Mahi Cissé dafay wax ne taalibe boo xam ne bàyyi pare na ci yow, fépp foo jëm yow yaa mën a soppi nit ñi, waaye kenn waru laa mën a soppi. Mais malheureusement nag gis nañ jamono ji ñu bëree bëri ñoo xamante ne du ma wax ne ay taalibe bàyyi lañ, ay tijaan lañ woon dugg ci ibaadu. Xam naa ci ñu bëree bëri ñii ay murid lañ woon dugg ci ibaadu. Lan mooy tax loolu di am? Mooy ñàkk xam li ñu doon ñoom. Ndax nit ki boo xamul li nga doon, déraciné la yóbbu la ci leneen dafay yomb. Waaye boo xamee li nga doon dëgg-dëgg, kenn du la mën a jëlee fa nga bokk. Ñooñu nag seeni mise yi nga xamante ne moom la ñuy indi ak xeex yi nga xamante ne ñoom la ñuy xeex ak yéen, damay wax ne jarul tiit. Solution bi benn rek la, mooy ngeen nangoo jàng, ndax moom rek mooy avenir. Ku am sëriñ bu mel ni Baye mu waxoon la ci Ruuxul Adab ne la fal ilmu amri huwa imaamul amal kama ata an taha xayri rusul, waaye teg ci bindal la téere ne la tabsiratul anam fi anna al ilma huwa al imaam, kooku amoo excuse ci ñàkk a jàng. Képp koo gis mu dugg ci seen kuréel googu, ñàkk a jàng moo ko fi yóbbu ak ñàkk xam wala di xam-xam lu te xamul. Dem nañ ba nga xamante ne fi mu toll nii dañoo ñëw ne li mag ñi doon def yëpp baaxul, ñoom li ñuy def moom moo baax. Te yonent bi waxoon na ko ci xadis itam, jamono dina ñëw, ñi mujj ci jamono danañ ñëw di ŋàññi ña jiitu lañ doon def. Ci lañ tollu tey. Cheikh Omarul Fouti lam defoon baaxul, Cheikh Tidiane mënul, Baye Niass mënul, kaay ñun leen ñun ñoo mën, docteur diw, docteur diw. Ci lan la ñuy woote? Ñu ne sunna. May nettali benn anecdote démb rek, maa ngi koy wax sama benn waay nekk Maroc, bi si gàmmu jot, ma war a dem Fass gàmmu ji. Naa ngi dëkkoon nag kenn ci ñoom, solu ba pare, mu ne ma foo jëm? Ma ne ko gàmmu. Mu ne ma bidaa la, bàyyi leen seen bidaa yi, nangam nangam, toppal sunna. Ah, ma dellu si waat toog ne ko maa hiya sunnatu indak, lan mooy sunna pour yow? Man maa ko tey préciser laaj bi, lan mooy sunna pour yow? Waxuma ko lan mooy sunna de manière générale, parce que xam naa ne xamul ko, waaye lan mooy sunna pour yow? Pour bëgg koo def li arab yi di wax ne adiinuka min jaybika, dama lay lebal bor waaye ci sa poos laay génnee xaalis bi lebal la, boo ma fay amul problème. Mu ne ma as sunna kullu ma faalahu rasul aw qaalahu aw aqarahu, mooy lépp lu yonent bi def wala lu mu wax wala lu ñu wax wala ñu def ko ci kanamam mu noppi critiqué wu. Ma ne ko définition bi nga ma jox, indil ma fan la ko yonent defee moom. Haati isnaada hada taarif. Comme yaa ma wax ne sunna mooy lu yonent def wala lu mu wax, indil ma fan la yonent waxee ne sama sunna mooy nangam. Mu xulli ma bëtam yi ne ma loo bëgg a wax? Ma ne ko définition bi ci boppam bidaa la ci bidaa yi. Bu bidaa amutoon, définition bi du mën a am, parce que amul benn téere ci kaw suuf boo ma mën a génnee définition bi mu jugee ci yonent. Kon définition sunna ci boppam ci bidaa bi ngay ban ci lañ ko génnee. Mu ne ma waaye lii ijmaa la, consensus boo xamante ne boroom xam-xam yépp ci dëppoo. Ma ne ko dëgg la, waaye ndax consensus bi, hal kaana haza al ijmaau fi zamani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa aqara ulama alayhi, ndax consensus bi amoon na ci jamono yonentu, yonentu noppi ci? Ndax yow yaa ma wax ne sunna mooy lu yonentu wax wala lu mu def wala lu ñu wax wala ñu def ko ci kanamam mu noppi ci. Léegi consensus bi ndax defoon nañ ko ci kanamu yonentu mu noppi ci moom? Mu summi veeram yi ne ma lan? Ma ne ko consensus bi tamit bidaa la ci bidaa yi, parce que amuloon jamono yonentu. Amul kenn ci saxaaba yi koy yee ne ko sunna mooy lan, mu ne la mooy lu yonentu def wala lu mu wax wala lu ñu wax wala ñu def ko ci kanamam mu noppi ci. Mu ne ma waaye al ijmaa xujjatun bi mufradihi. Xam nga dañoo neex baat, seen baat yi bu ñu demee Arabie Saoudite dañ naan seen chaay saadi yooyu, seen ndox ñu tàng ba lakk baat bi, bu ñëwee di wax dañuy mel ni ñu Yàlla yónni. Waaye loolu bu mu leen tiital, yëpp yonentu bi waxoon na ko, waaye nee na du yegg ci seen xol, ci seen làmmiñ la yem. Mu ne ma al ijmaa xujjatun bi mufradihi, ijmaa moom kenn kottu argument la, xujja la. Ma ne ko léegi kon ñaari yëf moo la war. Première bi mooy Na nga dindi sa définition bidaa bi nga ma waxoon ne lépp lu yonent deful bidaa la, parce que am na loo xam ne yonent deful ko muy ijma, te nee nga ma xujja la moom tamit. Kon bis ni ki tey nekk de am na lu mën a am ginnaaw yonent nekk argument. Benn ñaareel bi, ijma bi na nga ko yokk ci sa définition sunna bale nga ma joxoon sànq, nga waxoon ne ñetti yëf kese la, na nga ci yokk ijma muy ñeent, mooy lu yonentu wax wala lu mu def wala lu ñu wax wala ñu def ko ci kanamam mu noppi ci wala lu ñu ijma. Noonu laa ko toppee. Mu ne ma waaye yow da ngaa bëgg a weddi xadis yonentu bi mu wax ne laa tajtamiu ummati ala dalaal, sama xeet buñ dajee ci réer, te borom xam-xam yi dajee nañ, dëppoo nañ ci. Ma ne ko xadis bi fu mu nekk? Mu ne ma ci téere sàngam. Ma ne ko bind téere boobu tamit bidaa la, ndax téere boobu amoon na ci jamono yonentu?
Macha Allah.
Amul fu mu jëm. Ma ne ko te xadis ñëw na yonent bi wax ne laa taktubu anni gayra alqurani wa man kataba anni gayra alqurani falyamhuhu, mu ngi ci saxiixu Muslim. Bu leen bind jëlee ci man lenn lu dul alquran, képp ku bind dara lu jugee ci man lu dul alquran na ko effacé. Ma ne ko téere boobu nga jëlee xadis bi bidaa la, boroom xam-xam boobu na ko effacé, amul droit bind ko. Mu ne ma waaye téere pour tasaare xam-xam rek la. Ma ne ko gàmmu itam pour tasaare xam-xam rek la.
Dëgg la baay, ah jërëjëf baay, macha Allah.
Mu ne ma ñii liñ jëlee ci yonent bi la ñuy bind mu nekk ay xadis. Ma ne ko ñee lañ jàngee ci yonent bi la ñuy ñëw di nettal nit ñi, yonent bi la meloon, yonent bi la doon def.
Baay Baay Ñas, ah dëgg la baay, jërëjëf. Est-ce que kay.
Mu ne ma yow daal faw ma dégg sa argument parce que li ngay wax ni ba léegi comprendre bu ma ko. Ma ne ko bëgg nga ko, da nga kaa bëggut a comprendre, waaye dégg nga bu baax li may wax. Ñàkk xam-xam moo leen sonal, moo tax ngeen jàpp ne sunna définition mooy lu yonent wax wala lu mu def wala lu ñu wax wala ñu def ko ci kanamam mu noppi ci. Bu ngeen jàngoon loolu du ngeen ko wax, parce que définition boobu képp ku leen ko wax, yéen étudiants yi da ngeen ma dégg bu baax. Fii seen milieu rek, sànq bi may julli gis naa fi ñuy sol seen tubéy rakk yi ñu bëgg romb ne ma fii. Képp ku la wax loolu, képp ku la wax loolu, nee ko définition bi d'abord bidaa la, waaye yow miy woote nañ topp xadis waroo jël définition bi, parce que définition bi boroom xam-xamu usulul fiq yi ñoo ko joxe, mooy jurisprudence. Te yow toppoo boroom xam-xamu usul yi, yow boroom xam-xamu xadis yi ngay topp. Boo jàngee téere bi gën a tuuti ci bi ñuy jàng ginnaaw Laxdari ak Ibnu Ashir, muy Risaala, ñu bari xam nañ ko ci yéen. Ibnu Abi Zaydin dafay wax ci muqaddima bi innaka sa'altani an aktuba laka jumlatan muxtasaratan min waajib umuri diyaanaati, ba fi muy waxee naan mina sunani min muakkadiha wa raghaibiha wa nawafiliha wa shay'in min al adab, mu ngi ci muqaddima Risaala. Ci sunna yi, waxut ci sunna bi, daf ko def pluriel, def ko singulier. Ci muakkadaatu sunan, loo xam ne obligation la ci sunna, ak loo xamante ne duut obligation, nawaafil la, ak loo xam ne luñ sopp kese la, ak loo xamante ne ci aadaabu sunan la bokk. Kon nga déggee ci ne sunna, téere xadis boo mënti ubbi, buñ ne la Buxaari wala Muslim, ñeenti façon sunna yooyu ñoo fa nekk. Am na muakkadaatu sunan, am na raghaibu sunan, am na nawaafilu sunan, am na aadaabu sunan. Te ku jàngee ci boroom xam-xam yi kese moo ko mën a xàmmee, waaye duwul koo xam ne ci librairie yi lay dugg wala ci bibliothèque yi di lire di dimbali ko dictionnaire, mënut a comprendre loolu. Ndax tey yow da ngaa foog ne bépp xadis buñ ne la xadis bi authentique na rek moom beneen xadis bi ñoo yem même daraja. Déedéet, xadis mën na ñëw di digle nangam, bii ñëw di digle nangam, te bii di digle li ak bii di digle li, ñaari digle yooyu bokkuñ martaba. Sunna, boroom xam-xamu usulul fiq yi dañuy wax ne mooy lu yonentu wax wala lu mu def wala lu ñu wax wala ñu def ko ci kanamam mu noppi ci ginnaaw bi ñu yónnee yonentu, après la révélation. Mais avant la révélation ñoom du ñuy considérer ay kii yonentu, parce que dañoo jàpp ne boobu manaatu taklif amagul. Boroom xam-xam usul yi ñoo wax loolu. Boo demee ci boroom xam-xamu xadiis yi, ñoom d'accord nañu boroom xam-xam yi usul yi ci ñett yooyu, waaye boole nañ ci même bu dee jour bi yonentu juddu la, ci sunna lay bokk. Kon même avant la révélation ñoom dañ koy considérer. Waaye boo ñëwee ci fuqaha yi, imam Malik tey jii boo ko laajee lan mooy sunna par exemple, lépp lu àggul ci waajib, àggul ci farata, loolu mooy sunna pour moom. Maanaam par exemple ci njàpp, sëlmu ci njàpp farata la, waaye galax ndiku sunna la. Julli farata, julli bi ñu def nii léegi, fatiha bi farata la, saar bi sunna la. Ñoom loolu mooy sunna pour ñoom, duwul ci këltubay, duwul leneen, loolu moom du sunna sax, dinaa ci ñëw léegi. Boo demee ci boroom xam-xamu taarix yi, historiens yi, ñoom sunna pour ñoom dëppoo nañu ak boroom xam-xamu xadiis yi ci ñeenti yële, waaye dañ ciy boole ba ci asaarul anbiya yi nga xamante ne ñoo jiitu woon yonentu, maanaam xibaaru yonentu yi jiitu woon, ñoom Moussa, ñoom Isa, yépp dañ leen ciy boole, waaye à condition que loolu bu mu nekk loo xamante ne dafa wuuteeg suñ sharia bi, Bu mu nekk loo xamante ne luñ nasax la, bu mu nekk loo xamante ne itam luñ soppi la comme nuñ soppee Tawraat ak Linjiil. Ñetti conditions yi bu amul, lépp lu jugee foofu tamit sunna lay doon pour ñun. Ci borom xam-xamu taarix, historien yi, gaa yi di cëkkal seen tuba yii yëpp xamuñ ko.
Dëgg la baay.
Boo ñëwee ci borom xam-xamu tafsir yi nag, ñoom ba xataa israiliyaat yi dañ koy boole ci seen marwiyaat yi. Ubbil téere tafsir yi nga xool. Boo demee ci borom xam-xamu luga yi, borom xam-xamu grammaire yi, ñoom sunna pour ñoom mooy yoon, un chemin. Alors ñeent yi yëpp bu dajee yee, sànq wax naa la ne boo ubbee téere xadis bu mu mënti doon di jàng, ñeenti xeetu sunna yooyu nga fay fekk. Naka nga koy xàmmee? Buñ ne mu akkadaatu sunan, sunna yoo xam ne obligation la, moom ci ñaari xaaj kottu la mën a amee, mooy ci ibaadaat ak ci axlaaq. Ci ibaadaat yi, lu mel ni shafa witar, lu mel ni ñaari rakkay fajar, ainsi de suite, lu mel ni bëril tudd Yàlla, loolu ci ibaadaat yi lay dugg, ci mu akkadaatu sunan la bokk, obligation sunna yoo xam ne ñoo gën a dëgër, lu mel ni ñaari iid yi, tabaski, korite. Boo ñëwee ci axlaaq, lu mel ni alxilmu, muñ, alkaramu, tedd nga, aljuudu, tabe, lu mel ni ashajaatu, jàmbaarte, ak kersa, alxayaau, bëri kersa, yooyu noonu yëpp dafay dugg ci axlaaq yi nga xamante ne ci mu akkadaatu sunan la bokk. Loolu la Yàlla dajale ci aaya bi ñuy wax ne wa innaka la ala xuluqin azim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ko ci xadis ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq.
Macha Allah.
Ci foofu rek la ñuy amee sunna yoo xamante ne obligation la. Boo ñëwee ci aadaabu sunan, moom mooy kullu ma lahu taalluqun bil madahir wal hayat, lépp loo xamante ne dafa am rapport ak apparence. Yonent bi daf daan sol nangam, yonent bi nii la daan soloo nangam nangam, yonent bi daf daan sol yére bu weex, couleur sàngam la gënoon a bëgg. Mbokk yi, foofu la sikkim di duggee, foofu la cëkkal di duggee. Waaye suñ doomi bàjjen yi ñoom dañoo jël la féete woon kaw yóbbu ko suuf, jël la féete suuf yóbbu ko kaw. Inqalabul islaam ra'san ala aqib. Bëri tudd Yàlla bi nga xamante ne ci mu akkadaatu sunan la bokk, ba nga xamante ne sayyidatuna Aïcha laaj nañ ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaana yazkurullah fi jamii ahyaanihi, yonent bi daan tudd Yàlla ci mbooleem ay waxtoom. Ñoom jël nañ bëri tudd Yàlla boobu ne bidaa. Seen sëriñ bi tudd Albani, mu ngeen di dégg horloger montre boobu noonu, Albani nee na bépp zikar bu passé 100 bidaa la. Xam naa ne ñu ngi may dégg fi mu toll nii, làqatu nañ ko dégg, ku ci pare na ñëw.
Macha Allah.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax ci alquran ne wazkurullah zikran kasiran. Kon gis nga ne alquran moo ko njëkk indi avant yonent bi. Waaye nag boo ñëwee ci mazahir yi ak ci hayaat yi, foofu moom doo ci mën a am dara luy obligation. Yonent bi bëggoon na parfum, nga parfum ngir tasannun, sunna lay doon, waaye du nekk obligation. Yonent bi digle na ne bisi àjjuma ku mën na sol yére bu weex. Kon est-ce que dafa tax yére bu weex nekk waajib comme niñ farataalee ñoom ci ñoom, nga xam ne sikkim moom mooy daanaka seen wér de lazim? Comme est-ce que dafa tax yére bu weex mel noonu?
Macha Allah.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na nit boo tukkee nga ñib si guddi dem sa kër directement di fëgg sa waa kër, adamu tataruqi laylan. Waaye tey ñun ñëpp ñu ngi koy def. Am na xadis yoo xamante ne laanu sax ñëw na ci, waaye borom xam-xam yi nee nañ laanu boobu noonu duut laanu ngir xaraamal, waaye ngir saddal li zaria la rek, ngir karaahiya. Boo ko bañee, boo ko mënee bañ a def moo gën. Boo jugee aéroport guddi 3 heures du matin, boo mënee fanaan hôtel, fanaanal ba suba nga doog a dem sa kër, bañ la déranger. Waaye tey ñun ñëpp ñu ngi koy def.
Dëgg la.
Am na xadis bu ñëw tere nit ku fanaan ci kër moom kenn, waaye tey ñun ñëpp ñu ngi fanaan ci appartement yi ñun kenn. Kon borom xam-xam yi wax ne sunna yooyu noonu dafa am nuñ koy déggee. Bul gis xadis rek ñu ne la na ngeen sëqal seen sikkim, wat seeni nu mu tuddati,
Moustache.
Moustache rek ngeen jàpp ne loolu mooy diine lislaam. Amru boobu noonu ñaata mbir ñoo ñëw nekk ay awaamir te nekkuñ ay waajib? Bëri nañ lool. Boo bëggee xam li, utal téere bu tudd at taqasim wal anwaa wala al anwaa wa taqasim bu Ibnu Xibbaana, 16 mujjadal la def ci genre yu mel nii. Yonentu digle na nangam, digle bi ban façon la? Ndax dafa nekk loo xam ne dafay war ci jamono yépp, wala dafa war ci benn jamono walis beneen jamono? Ndax dafa nekk loo xam ne dafay laaf nit ñëpp, wala dafay laaf diw ak diw walis keneen? Ndax dafa nekk loo xamante ne ni digle ngir waral la, wala digle ngir istihbaab la?
Yonent bi tere na nangam, tere bi ban façon la, ndax dafay nekk loo xam ne ngir xaraamal la wala ngir karaahiya la, ndax dafay nekk luy laaf ñëpp walis ñeneen wala nangam nangam, ainsi de suite. Loolu la def ci 16 mujallad. Léegi nag da ngay jàng benn hand aw ñi nekk ci université di la jox ay prospectus rek nga jàpp ne yow xam nga loo xamante ne nii Baye Niass xamu ko woon, Cheikh Tidiane xamu ko woon, Serigne Touba xamu ko woon, cëkkal sa tubay commencé sunna sunna, fan nga jëm? Définition bi sax mënu kaa génne, bidaa lay doon.
Dëgg la baay.
Alors saxal sikkim boobu ñu indi tey def ko mu nekk wér de lazim, saxal sikkim ci aadaab lay dugg. Xool leen mboolem téere xadis yi, génneelu ma leen benn. Bépp borom xam-xamu xadis boo xam ne faqih la ci muhaddisuna yi, ku ci xam ne faqih la nga am na ñoo xam ne duñu faqih, da nga gis ne xadisu saxal sikkim ci kitaabul aadaab la koy indi, parce que apparence rek la. Am na ñoo xamante ne ni leen Yàlla bindee bëriwuñu karaw, danañ dund ba dee duñu am sikkim. Kon est-ce que ñoom dañuy def bàkkaar ñoom?
Waay, dëgg la baay.
Cëkkal tubéy moom bidaa la. Nañ ma dégg bu baax. Ku la wax ne cëkkal tubéy sunna la, ne ko Baay Ñas mu ndaw nee na jëndal plateau télé bu la neex, boo ko amul nga ñëw moom mu jënd ko ngeen toog waxtaan ci.
Macha Allah.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglewut ko, santaanewut ko, ku ko def wuute nga ak lu yonent bi digle. Yonent bi dafa wax ne al isbaalu, ñu ne ko ha, mu ne fil izaari wal xamiisi wal imaamati. Tëj buntu boobu ba yawmal qiyaam kenn amul autorité bu mu ko mën a ubbiwaatee, ndax yonent bi moom kenn mooy shaari'u. Mu ne cëkkal ci ñetti yëf lay am, mooy ci manteau wala yére, comme ni arab yi daan def sol manteau yu gudd muy buubu. Buuru Angleterre sax léeg-léeg nga gis ñu topp ko ak manteau bi di ko buubu ci ginnaaw, genre yooyu, wala nga sol yére bu gudd muy buubu ci suuf. Mu ne wal imaamati, wala cetu kaala, comme ni bàyyi cetu kaala bi tolloo noonu, waaye nga guddal ko ba muy laal suuf, ndax arab yi dañ ko daan def ngir rëy rëylu. Mu ne wal isaari wala sër. Sër isaar moom mooy comme yooyu waa Bangladesh yi di takk, boo demee Màkka boo ihraamee yooyu ngay takk noonu, nga guddal ko ba muy watatu ci suuf. Ñett yooyu la yonent bi tere. Ñoom seen yonent bu bees bi Ibnu Taymiya moom moo ci yokk tubéy.
Macha Allah.
Amul benn xadis ci kaw suuf buñ la mën a indilee fu yonent waxee nañ cëkkal tubéy. Tubéy ak sër bokkul. Tubéy ci arab sirwaal la tudd, sër isaar la tudd. Kan moo leen digal? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mësta sol tubéy sax. Amul benn xadis bu wér. Am na ñaar wala ñett yoo xam ne yëpp dañoo am Ebola, benn wéru ci. Léegi ku mësta sol tubéy, fan nga xamee guddaayu tubéy bi wala cëkkaayam ba saa yu la gisee nga mel ni ku sol sa tubéy rakk, piis boo jënd yàqu.
Dëgg la baay, ah, macha Allah.
Kon diine lislaam du loolu, sunna si yonent bi du loolu. Sunna dafa tënku ci ibaadaat ak ci axlaaq yi ma leen limal léegi, nga xam ne ñoom ñooy mu akkadaat yi. Bëril jaamu Yàlla. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka la daan dundalee guddi. Boo tëjoo sa biir néeg nga dundal guddi noonu, waaye boo tëjoo sa biir néeg yaa fi dàq seetaan documentaire wala film wala football wala nelaw. Buñ xëyee fajar cee fanaanee julli nga xool naan ko bidaa la, yow sunna nga nekk, parce que tout simplement sa tubéy ji mu sa diggu oom bi. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka la daan jëflante dëkkandoom yi, naka la daan jëflante nit ñi ci mbaax, ci yaru, ci oyof, ba nga xam ne nettali nañ ne am na benn màgget bu nekkoon ci Màkka jamono bi yonent bi di woote bees, nit ñi naan dof la ak nangam la, dafay yàq xale yi. Màgget gi benn jour mu amee ay bagage yu diis, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw yenu ne ko bagage yi te xàmmewul lu yonent xamul ne yonent bi la. Bi mu demee ba këram yonent bi déposé bagage yi, mu ne ko nag maa ngi lay digal, gis naa ne yow ndaw lu baax nga, na nga moytu benn waaye ci Màkka bu ñuy wax Muhammad, dégg naa dafay yàq gone yi, ko topp mu yàq la. Mu ne ko man maay Muhammad moom.
Allahu akbar.
Kon jikko yu rafet yooyu nga xam ne yonent bi ci la nooyalee xolu àdduna, xoolal loolu nga jéem koo jëfee. Waaye tey yow miy woote sunna yaa gën a bon jikko ñëpp, yaa gën a siis ñëpp, yaa gën a dëng ñëpp. Koo gis di ko xeelu foog ne yow yaa ngi aljana tëdd, moom ba léegi mu ngi buntu safara di la di lijjanti naka la fay duggee.
Dëgg la baay.
Loolu yonent bi santul la ko.
Allahu akbar.
Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka la tabee woon, lépp lu mu am mën koo joxe, ba bu amee alal ci biir këram bu jeexul du mën a nelaw. Tey yaa fi dàq denc xaalis, sa compte banque yaa ngi fees del, yaa ngi jël financement chaque weer, ba pare nga ne yonent bi ngay topp. Toppal yonent bi ci tabe googu noonu.
Dëgg la baay.
Toppal yonent bi ci mën a woor ak mën a xeex ak bakkanam. Yaa fi gën a bëgg sa bakkan fuuf. Lépp lu baax ci àdduna bi tey yéen a ko fi dàq. Seen buur yee fee da ngay gis léegi ay mushaf la ñuy muulee Alxuraan di ko muulee or. Kon ci baab yooyu noonu ngay xool nga topp ci yonent bi nekk sunni dëgg-dëgg. Nga xam ne da ngay dem ba doju or ak doju xeer mooy yem ci yow. Da ngay dem ba képp ku jaxasoog yow dootul bëgg a tàqalikoog yow. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi nettali nañu ne Boo ko gisee da nga koy ragal a ragal ba boo dee jigéen doo ko ñemee nopp, waaye boo jaxasoog moom gis ne moo gën a baax ci lu Yàlla bind ba dootoo bëgg a tàqalikoog moom. Loolu lan moo koy maye? Mooy jikko yu rafet yi mu àndaloon, jikko yu rafet yi mu làmboo woon. Yow jéema la mel noonu ci ngay nekk sunni, waaye pas ci benn apparence boo am keneen amut ko nga takkal sa bopp étiquette bu mu takkalu boppam moom. Ma yokkal leen beneen: képp ku tuddee boppam ahlu sunna, ne ko mu indi la fan la ko yonentu waxee. Buñ leen doon jox ati yonentu Yàlla Nuux yi, duñ la génneel nas boobu ci téere fu yonentu waxee ne tuddee leen seen bopp ahlu sunna. Baatu ahlu sunna ci boppam yonentu mosu koo prononcé.
Macha Allah.
Ku leen ko waxati ci université, nee leen bàyyi ñes nee na génne leen ko xadis, xam nañ sama numéro ñoom ñëpp.
Dëgg la Baay.
Képp ku la waxati ne salafiya, nee ko na la indil tur boobu noonu lu jiitu Ibnu Taymiya. Ku la wax salafiya, nee ko indil ma tur bi ci lu jiitu Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya huitième siècle la dund. Nee ko xoolal ma ci borom xam-xam yu nekk au delà de huitième siècle nga indil ma tur boobu. Amul. Ñoom ñoo fent seen mbiru bopp. Léegi yow fent nga salafiya, fent nga ahlu sunna ba pare nga ne man du ma fent tijaaniya. Yaa ngi woowee sa bopp salafiya ba pare bañ man ma woowee sama bopp tijaan wala murit. Te sa tur bii ngay woowee sa bopp, comme ni ngay waxee ne man sama bos amul ci alxuraan, amul ci sunna, yow sa bos amul ci alxuraan, amul ci sunna.
Dëgg la Baay.
Ñetteel bi, képp ku leen waxati ne jàpp ci sëriñ baaxul, topp nit baaxul, wala dem ziyaara ji yonent bi baaxul, wala tawassul ci nit, ñaan Yàlla ci barke nit baaxul, nee ko na la ko indil ci ku jiitu Ibnu Taymiya. Lu jiitu moom amul.
Amul, dëgg la Baay.
Képp ku la ne gàmmu baaxul, nee ko na la ko indil ci lu jiitu Ibnu Taymiya. Xam naa ne sànq bi ngeen di wasifa peut-être lal ngeen malaan, fekkeewu ma ko. Boo moytuwul bu ñuy réunion wala bu ñu leen di kii, loolu la ñuy wax, da ngeen di lal malaan di bokkaale Yàlla, da ngeen di jaamu malaan bi.
Dëgg la Baay. Ndeysaan.
Xam nga Cheikh Tidiane radiyallahu anhu du def loo xam ne hasard la. Boroom xam-xam yu bëri ndeysaan dama leen di dégg, jazaahumullahu xayran, bu ñuy layal malaan boobu dañuy wax ne Cheikh Tidiane jamono bi ñuy wasifa nit ñi dañ daan ñëw di traversé, léegi ñu bañ nit ñi traversé moo tax ñu lal malaan boobu pour ñu ormal kii bi teggi. Dëgg la, mën na nekk, waaye malaan gi man dama koo gis ci xadis.
Macha Allah.
Sama doomi bàjjen yi, dégg leen ma bu baax, mu ngeen di def ak moom. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis baa ngi ci saxiixu Ibnu Xibbaana, xadis numéro 398.
Allahu akbar.
Yonentu bi ne la yazkuranna Allaha qawmun fi dunya ala furushin mumahadatin yudxiluhum allahu darajatil ula.
Ah, billahi Baay Ñas.
Ci àdduna fii fi dunya dina am aw nit ñu fiy tudd Yàlla. Bu ñuy tudd Yàlla dañuy lal ay malaan yoo xam ne spécialement pour tudd Yàlla boobu la.
Allahu akbar.
Bisi àllaaxira,
Allahu akbar. Jërëjëf Baay Ñas.
mu ne bisi àllaaxira boo leen di seet na nga leen seet ci aljanna yu kawe ya.
Allahu akbar. Dëgg la Baay Ñas.
Seen sëriñ bi Albani, na ngeen ma jéggal, seen sëriñ bi ñoom nee na xadis bi daif la, waaye avec tout le respect que je lui donne, mënu ci dara. Ku ci pare ci ñoom na ñëw.
Ndeysaan, macha Allah.
Man xadis boobu nee naa xadis bu wér la. Demal nga jàngi li Albani jàng yépp, gis naa ko. Boo ñëwee dinaa la ko nettali ba pare wax la lu mu waxut.
Dëgg la Baay Ñas.
Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ malaan bii am na ci xadis, jox naa la référence bi balaa ngay tëdd dellu ci.
Macha Allah.
Léegi fan lañ la waxee ne da ngay bokkaale, ñu ne da ngay jaamu malaan, waaye fàtte nañ ne ñoom kaaba gi ñuy jublu chaque jour di julli, kaaba gi malaan bu ñuul moo fa nekk. Lu tax nekkul jaamu malaan moom?
Ndeysaan. Ah, ay xam-xam.
Te malaan googu kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defut ko fa, saxaaba yi kenn ci ñoom defut ko fa, Aboubacar ak Omar ak Ousmane Ali kenn defut ko fa. Yazid ibnu Muawiya moo ko fa njëkk a def, kooku rayoon sëtu yonent bi, moo fa defoon malaan googu noonu.
Allahu akbar.
Comme dañoo bañ yonent bi ba bañ lu weex li yonent bi gënoon a bëgg, bañ lu vert li yonent bi gënoon a bëgg, moo tax ñu jëli lu ñuul kukk daal di ko fa def. Moo tax ba léegi da ngeen di gis seen drapeau Daesh ak Boko Haram, drapeau bu ñuul lay doon, ndax ni seen xol yi ñuulee mooy répercuté wu ci seen drapeau yi.
Allahu akbar.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari couleur la gënoon a bëgg te nee na ñooy couleur aljana, mooy weex ak vert. Lu tax kaaba gi defuñ fa malaan bu weex?
Dëgg la Baay Ñas.
Seen wasifa yi ngeen di def, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen ko sant.
Macha Allah.
Képp ku ne leen wasifa baaxul, nee ko jàng ci université baaxul. Bu ne la jàng ci université xam-xam lañ fay jàng, nee ko wasifa dañ fay tudd Yàlla. Daf naan la université du jaamu Yàlla, ne kon bàkkaar nga ci wut, parce que àdduna bi fii benn ci ñaar kese la, de deux choses l'une, soit mu nekk yoonu Yàlla wala mu nekk yoonu seytaane. Wa hadaynaahu najdayn qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaaha.
Ndeysaan, dëgg la. Dëgg la Baay Ñas.
Kon jàng bi ngay jàng boo ci wutul yoonu Yàlla bàkkaar nga ci wut. Bu fekkee wut nga ci yoonu Yàlla rek dugg na ci yoonu jaamu Yàlla.
Léegi bu fekkee mën nañoo d'accord jàng mi duut pour jaamu Yàlla, waaye ndax ni ngay jàngee noonu la yonent bi doon jàngee? Parce que am na lu ñuy wax léeg-léeg di ko wax xale yi di naan seen xel yi, mooy dañ naan la jaamu Yàlla du nekk jaamu Yàlla mukk fekk defoo ko niñ la ko waxee nga def ko, def ko ni ko yonent bi defee ba pare sellal ko. Kon seen istigfaar bi di lekk ñëw na ci Alxuraan, waaye kan moo leen sant ngeen dajaloo di ko def? Loolu dañ koy wax. Bu ñu leen waxee loolu bu leen di sonn. Gis nga ab ibaadu booy discuter ak moom, balaa ngay dem di uti ay argument di indi, dafa am benn stratégie boo xam ne da nga koy def, mooy da nga koy takk ba dootul mën a yëngatu. Comme ni ma def waa ji ma lay nettali sànq ci Maroc, indilu ma ko benn nos, dama koo takk ba mënatut a yëngatu. Jour boobu ba ñuy gàmmu ji man ak moom ñoo ànd.
Macha Allah.
Kon da nga koy takk ba du mën a yëngatu. Mu ne la wasifa bi ni ngeen koy defee ni yonent bi defewut ko, ne ko wan ma nan la ko yonent bi doon defee.
Allahu akbar.
Waa Malaisie dafa am benn proverbe bu ñuy wax, ñu ne képp ku la ne tabaxal kër ci kaw air bi, ne ko na la gasal fondement.
Dëgg la waay.
Bu fa mënee gas fondement rek yow di nga fa mën a tabax. Bu fa mënta gas fondement te xam na ne mënut ko, kon warulaa sant lu mu mënut moom. Léegi ku la ne ni ngay defee baaxut, ne ko jàngal ma nan la ñuy defee. Mës naa discuter ak benn waay ci ñoom, mu ne ma seen zikar yi ngeen def nii dëgg la, am na ci xadis fu ñuy géewee di zikar, waaye du comme yéen ni ngeen koy defee nii. Salaatu ala nabi itam salaatu Ibrahima yi la yonent jàngale, du salaatu fatihi. Donc fan ngeen jëlee lii? Ma ne ko d'accord naa ne yëpp bi daal, waaye ngir Yàlla dimbale ma nga def ni yonent bi daan defee, dinaa ñëw jàppale la.
Macha Allah.
Bis boo ma defalee na ñuy defee rek ma bàyyi bi may def ñëw. Mais comme defoo ni ñuy defee ba pare bëgg maa tere man ni may defee, mooy da ngaa bëgg ñu ñëpp ñu toog di naan
Ay du mën a nekk.
Boroom xam-xami usul yi dañuy wax ne digle ci sharia bu ñëwee te nekkul luñ itla, lu nekkul luñ xaydu, maanaam par exemple ñu ne la boo jullee na nga def baqiyaatu saalihaat, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, ñaata lañ la wax? 33 fois. Jox nañ la li ngay def, jox nañ la lim, mais waxuñ la comment le faire. Léegi 33 bu boroom xam-xam usul yi dañuy wax ne am nga droit defee ko ni nga ko déggee. Bu la neexee nga def 27 doo nga def 13, bu la neexee nga def 3 doo nga def 30, bu la neexee nga def 30 doo nga def 3, bu la neexee nga def 20 doo nga def nangam, ainsi de suite. Maanaam nu mu la neexee nga defee ko noonu, comme amul benn kayfiya muayyana, l'essentiel mooy na lim bi mat. Benn ñaareel bi, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar lañ la wax. Bu la neexee nga def subhanallah 33 doo nga def alhamdulillah 33 doo nga def allahu akbar 33. Bu la neexee nga ne subhanallah walhamdulillah wallahu akbar muy benn, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar muy ñaar, noonu noonu ba muy 33, parce que amul kayfiya muayyana bu ci ñëw. Léegi buñ ne la jullil guddi itam, jugal guddi nga naafila, tënkuñ la ci ñaari ràkk wala ci ñetti ràkk wala ci téeméer ràkk, boo mënee def junney ràkk Yàlla bëgg na. Kon buñ ne leen dajaloo leen ngeen zikkar, xadis baa ngi ci Muslim, saxiixu Muslim.
Macha Allah.
Muawiya génn, xaraja Muawiyatu ala xalaqatin min al masjidi. Muawiya génn fekk aw mbooloo yu dajaloo di tudd Yàlla, mu ne leen maa ajlasakum? Qaalu jalasna nazkurullah, dañoo toog di tudd Yàlla. Muawiya ne leen ndax da ngeen ma waatal ne dara dajalewu leen lu dul loolu? Ñu ne ko wallahi dara dajalewu ñu lu dul loolu. Muawiya ne leen ama inni lam astaxlifkum tuhmatan lakum walakinni sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna Allaha yubahi bikumul malaika. Yonent bi génnoon na ci mbooloo mu dajee di tudd Yàlla bu mel nii, ba mu leen laajee finalement daf ne leen Yàlla mu ngi puukarewu ci malaayka yi ci seen dajee bi. Kon boo dajee di tudd Yàlla, Yàlla mu ngi puukarewu ci malaayka yi. Macha allah.
Yàq nga ko du noonu, maa kaana laahu mu'azzibahum la baat bi moo ko Alxuraan doo ko wax. Manu ko aaya bi mu ko waxee du noonu. Ñëwal aaya bi da nga ko yàq, ñëwal. Baaxul. Aaya bi du noonu, bàyyi ko nel Cheikh Ibrahima ci Alxuraan sax moo ko lu ko bàyyi ko nel.
Wa ma kaana allahu li yuazibahum wa anta fihim.
Aha.
Wa ma kaana allahu muazibahum wa hum yastaghfiruun.
Oh, bàyyi leen ko mu dem ndamaan.
Yàlla du mbugal jaam yi mukk fekk yonent bi mu ngi ci suñ biir.
Kay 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 toog rek kay.
Bu fekkee moom ab ibaadu la, bu fekkee moom ab ibaadu la moom muy wax.
Non, nee na tijaan la quoi, mais day dëggal aaya bi nga wax quoi.
Waaye ok, macha allah.
Non, nee na tijaan la, day dëggal aaya bi waa ji wax.
Anyway, de toute façon man duuma taalibe daara la, waaye étudiant la itam.
Ingénieur pétrolier laay def.
Macha Allah.
Donc yenn yi kii alaa itaal, bu fekkee Yàlla nee na du mbugal nit ñi fekk yonent mu ci suñ biir, mooy ne jëmmi yonent bi am na barke. Ibaadu yi dañuy wax ne yonent bi moog yow ñoo yem, benn affaire la la gënee mooy li ko Yàlla yónni. Di la indil aaya boobu Yàlla di wax ne innama ana basharun mislukum yuha ilayya. Man dégg naa ci ibaadu yi ku wax ne, dégg naa ku wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lettre la bu la Yàlla yónnee, def ko ci enveloppe, génnee lettre bi nga sànni enveloppe bi ci mbalit bi. Loolu mooy waral ñuy mën a wax ne yonent bi, Ibnu Taymiya wax na ko, képp ku dem pour ziyaare ji yonent bi da ngay bokkaale Yàlla, tukki boobu tukki mooy Yàlla la, doo ci wàññi julli, boo dee waruñ laa jullee. Ibnu Taymiya wax na loolu. Ku dem pour ziyaare ji yonent bi, nee na yow ak ku dem di jaayi sàngara yéen a yem.
Allahu akbar.
Parce que dañoo jàppee yonent bi nit comme ñoom, waaye aaya maa ngi koy dëggal, maanaam présence yonent ci ñun rek am na lu muy def. Léegi nag istighfar boobu yonent bi jox ñu, Cheikh Tidiane ñëw dëggalal ñu ko. Salaatu ala nabi boobu yonent bi jox ñu, Cheikh Tidiane ñëw dëggalal ñu ko. Bëgguma dugg ci ay lim, yàgg ngeen koo dégg ay xadis nangam 100 fois, nangam 100 fois. Loolu yaakaar naa yeneen kilifa yi wax nañ ci, waaye ñun dañuy wax ci fi mu toll nii léegi, di jël xale yi di leen yóbbu ci loo xamante ni Yàllaa ak yonentam santuñ leen ko, di la cëkkaluloo sa tubéy te Yàlla santu la ko, yonent bi santu la ko. Yow góor gi bàyyil sa tubéy mu wàcc ba ci sa bëtu oom, ndax xadis baa ngi ci Buxaari, Muslim, Tirmisi, Nasaayi, Abu Daawud, Ibnu Maaja, mboolem téere xadis baa ngi ci bi yonent waxee ne képp kuy wàccee yéreem di ko buubal ngir rëy rëylu, bis yowmal xiyaam Yàlla du xool jëm ci yow. Seydina Babacar daf ko ne sama benn catu yére bi dafay buumu, xanaa bis ni ki tey ma commencé saa yu may takk sama sër bi ma préparé loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko innaka lasta mimman yaf'aluhu xuyala, yow bokkoo ci ñu koy def ngir rëy rëylu. Kon ndekete yonent bi teg na xaydu, même bu fekkee da ngay watat sa yére sax, charte bi mooy na nekk ngir rëy rëylu, waaye boo watatee te rëy rëylu amul, dara nekku ci. Ñaareel bi mooy wax naa leen léegi te na ngeen ko jàpp bu baax a baax, ñetti mbir lii la yonent wax ne bu ci kenn watat dara, ku leen ci yokkal ñeenteel ne leen ko indil fan la jëlee.
Dëgg la baay.
Nit nag boo xamee lii yëpp, xam ne Yàlla ci yoon wi mu la teg, yoon wi mu teg say sëriñ mooy yoon bi yonent bi nekkoon. Saar mu ngi ci Alxuraan, saar lëmb bu am 19 aaya la yaakaar naa. Yàlla nu mu ko commencé: iza jaaka almunafiquna qaalu nashhadu innaka la Rasulullah wallahu yaalamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu inna almunafiqina la kaazibun ittaxazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillahi innahum saa ma kaanu ya'malun zalika bi annahum amanu summa kafaru fa tubi'a ala qulubihim fa hum la yafqahun wa iza qila lahum wa iza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka annahum xushubun musannada yaxsibuuna kulla sayhatin alayhim humul aduwwu faxzarhum qatalahum llahu anna yufakun wa iza qila lahum ta'alaw yastaghfir lakum rasulullahi lawwaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustabsirun.
innaka la Rasulullah innaka la Rasulullah innal munafiquna lakaazibun wa iza tu'jibuka ajsaamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka'annahum khushubun musannada kulla sayhatin alayhim humul aduwwu fahdharhum qatalahum Allah. Masha Allah. Law ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum yastakbirun.
Wallahi allazi la ilaha illa huwa. Saar bi ibaadu yi lay waxal.
Masha Allah.
Buñ ñëwee ci yow dañ naan la yow yaay yonent bi, topp leen yonent bi, sunna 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 sunna. Waaye Yàlla joxe ay misaal. Boo leen gisee seeni melokaan dañ lay yéem, nga jàpp ne ñii liñ nekk moo baax. Yàlla ne waaye nekkuñ ci dara. Comme ni yonent bi wax sànq ci xadis bi ma jàng, boo gisee seen julli xeeb sa julli, boo gisee seen or, balaa ngay ut socc bu toll ni sa baaraam bi ñu ut socc 2 mètres commencé, balaa ngay saraxe benn kees suukar ñu saraxe ay tonnes.
Allahu akbar.
Boo gisee seeni jëf, yaa axi salaamaaleykum, ha macha allah, hafizakallah. Yàlla yonentu nee na loolu yëpp du yegg seen xol. Yàlla ne innahum la kaazibun, waxuñ dëgg.
Allahu akbar.
Waaye nag bi ci gën a rëy te ma wax ko léegi, wa ida qiila lahum taalaw yastaghfir lakum rasulullahi lawwaw ruusahum.
Ra'aytahum lawaw ru'usahum.
Boo leen waxee ne nañ dem ci yonentu bi sallallahu alayhi wasallam mu baalul ñu Yàlla, jéggalul ñu Yàlla, dañ naan la déedéet, dem ci yonentu bokkaale la, Yàlla rek.
Allahu akbar.
Boo tey ji ñoom wax leen ne tawasul ci yonentu, ñaan Yàlla ci barke yonentu, dañ naan la bokkaale xaraam, shirk.
Dëgg la Baay Ñas.
Boo demee Màkka di nga gis ne xabru yonentu bi dañ faa tabax benn kii bu séparé yonentu bi ak nit ñi, parce que nee nañ nga dem di laal xabru yonentu sax bokkaale la. Benn waay bu ma nekkaloon Malaisie mus na dem Màkka ñëwaat di ma nettali benn anecdote. Dem ci xabru yonentu bi toog di ñaan, tàllal ay loxoom, benn waay ñëw ne ko yaa axi huna ziyaaratu faqat addu'a lillah, ñaan Yàlla rek la ñuy def fii, dañ koy ziyaare rek, jublu penku.
Waa ji ëlbatiku ne ko yóbbu ma ci Yàlla, maanaam yóbbu ma ci Yàlla ma ñaan ko. Fii moom xam naa ne yonent mu fi, Yàlla fan la nekk? Mooy li ma leen wax sànq, bu leen nit ne tabaxal ci kaw air bi, ne ko gasal ma fondement.
Allahu akbar.
Kon xeeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tuutal ko ak jàpp ne duwul dara, loolu moo leen yóbbee tey képp ku koy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suñ awliyaa yi, Serigne Touba, Cheikhu Tidiane, Baye Niass, Cheikh Oumar Fouti, Sidil Hadj Malick, ñi naan la ñooñu tamit duwuñ dara. Yow tamit jaaral sa yoonu bopp rek, jëlal alxuraan ak sunna. Alxuraan ak sunna dafa mel ni benn xar bu ngand ak benn saako ceeb buñ dajjeegut, nga ñëw jox ko ay xale yu am 7 ans, mënuñ ci dara, dañuy toog di ko xool. Waaye boo bëggee ñi jëriñoo ko, rayal leen xar boobu, jox ko ay punkal, ñi rendi leen ko, feesal leen ko, jël ceeb bi tànn ko, toggal leen ko, ñu wane ci seen doole.
Allahu akbar.
Kon ulamaul mazahib yi, imam Malik ak ñooñu noonu, ñoom Cheikhu Tidiane, noonu lañ mel. Maanaam alxuraan ak sunna yow kenn mënu kaa comprendre, waaye il faut nga am ku lay jëmale ci ñoom. Moo tax Cheikhu Tidiane daal di segg ci xadis yooyu istighfar 100 fois jox la ko, salaatu ala nabi 100 fois mu jox la ko, laa ilaha illallah 100 fois mu jox la ko. Parce que boo demee ci xadis yi di nga ci gis yu mel noonu yu bëree bëri, am na yoo xam ne 1000, am na yoo xam ne 70, waaye mu tànn ci loo xam ne di nga ko mën. Alors yu mel nii bu ko nit ci xamee dina noppalu ci di wax ne lépp lu yonentu wax rek man ci laay yem, parce que mënoo comprendre waxu yonentu yow kenn. Démb dégg naa benn jaahil ci ñoom ci suñ benn groupe mu bind ne wax ji Serigne Touba wax ne kalaamul awliyaa lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu, mu ne wax jooju noonu daanaka duwul waxu dara, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy wàlliw bi gën a rëy ci wàlliw yi, te waxam ñu ngi koy comprendre. Donc du moment que Serigne si wax ne ñoom seen wax duñ ko comprendre, xanaa kon ñoom seen wilaayatu bokkut ak wilaayatu yonent bi, maanaam bëgg a weddi Sëñ Touba. Ma daal di dugg ne ko Sëñ Touba li mu wax ni dëgg la, parce que yow fi mu toll nii ngay wax ak man yaa ngi Arabie Saoudite, da nga fay jàng te xadis ngay jàng. Bu fekkoon lépp lu yonentu wax ñëpp danañ ko dégg, kon soxla woo di génn sa buntu néeg dem ba Arabie Saoudite di jàngi. Mais da ngaa jàpp ne ña ngi fay fekk yi ñoo la gën a dégg waxu yonentu, nga dem pour ñu jàngal la ko. Kon bu fekkee wàlli yu wax ne yow déggoo ko, da ngay dem ci ko gën a dégg mu nettali la ko. Loolu la Sëñ Tuubaa bëgg a wax.
Dëgg la Baye Niass.
Lu tax ñuy ub téere sharh hadis yi, boo bu Buxaari waxee nga dem ci Fathul Baari, Ibnu Hajar ne la nangam, nga dem ci Umdatul Qaari, Ayni ne la nangam, nga dem ci Kishmir yi ci Faydul Baari mu ne la nangam. Lu tax loolu? Lu tax bu alxuraan waxee ngay dem ci Baye Niass mu firil la, Qurtubi firil la, Tabari firil la, Ibnu Kasir firil la? Yemal ci alxuraan kese. Mais da ngaa jàpp ne am na ku la ko war a mën a gën a dégg. Kon bu Baye waxee Seydi Ali sa gën la kaa dégg, da ngay dem ci Seydi Ali mu nettal li Baye wax. Kon yow ci yow kalaamul awliyaa lastu afhamu. Bu Serigne Touba waxee sëñ Massamba gën la koo dégg wala Serigne Saliou gën la koo dégg, da ngay dem ci moom mu firi la li Serigne Touba wax.
Dëgg la.
Kon kalaamul awliyaa lastu afhamu.
Dëgg la Baye Niass.
Waaye ubbi téere wàlliyu Yàlla yi bëgg lu Abdul Qadir Jilaani wax rek nga ne di nga ko dégg, boo ko déggu bind téere tuddee ko taqdisul ashxaas, naan ay xéeféer lañ, ay bokkaalekatu Yàlla lañ, yow yaay bokkaalekat bu mag bi.
Dëgg la Baye Niass.
Parce que Yàlla digalu la loolu.
Dëgg la.
Pour bañ leen a guddal, xam naa li ñuy wax ne amul benn solo,
Macha Allah, Baye Niass.
waaye wax dëgg Yàlla ci jamono joo xam ne lañ nekk, nit ñi amuñ jot.
Kontaan nañ lool wallaay.
Boo leen naree téye ci ay wax yu gudd, da ngay dem ba dañuy ennuyé wu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñun ay taalibe Baay lañ,
Dëgg la Baye, ci kaw.
te Baay Ñas ci sunna lañu teg.
Dëgg la Baye.
Yow taalibe Cheikhu Tidiane bi nga xam ne doo taalibe Baay, maanaam nga jokk ci Seydil Hadji Malick wala nga jokk ci Cheikh Oumar Fouti, ekkatil sa bopp ca kaw nga dox la tête haute.
Ndeysaan.
Yow yaa nekk ci sunna, ndax Cheikhu Tidiane moo la wax ne iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fa ma waafaqa fa xuzu wa ma xaalafa fatruku.
Maa ngi daayira, maa ngi dama nekkoon xadara ci kanam ci kanam.
Bu ngeen déggee ne macha allah, bu ngeen déggee ne bu ngeen déggee ne man Ahmad Tidiane maa wax nangam, na ngeen ko peese ak balance su sharia.
Dëgg la Baye. Ah, macha Allah.
Balance su sharia mooy lan? Mooy alxuraan, mooy sunna, mooy waxu borom xam-xam yi firi alxuraan ak sunna. Kon Cheikhu Tidiane teg na la ci sunna bu yàgg. Kon ku ñëw naan la yow Tidiane bi nekkoo ci sunna, daa fekk ne xamoo Tidiane yeetu, loolooy waral nga war kaa gëm. Waaye boo xamee Tidiane yeetu ni ma ko xamee, buy wax nga talaata ko mu dem yoonam. Billahi lazi laa ilaaha illaa hu, bu ma doon dund Arabie Saoudite tey ci seen biir imaam yi 100 ans 4 dimanche, duñ ma mën a dugal ci wahhabisme, parce que maa leen gën a xam seen mazhab bi ñoom, te xam naa ci tijaan yeetu luñ xamul, ndax tijaan yeetu léppam ci sunna la. Malaan bi jaaxaloon nit ñi génnee naa leen ko ci hadis léegi.
Macha Allah.
Melentaan buy dox ci tijaan yeetu mën naa koo layal. Taxaddusan bi ni'matillah.
Dëgg la Baye.
Kon tariqa tijaan lépp sunna la, ndax Cheikhu Tidiane nee na la boo gisee lu dëppoo ak alxuraan ak sunna, même bu ma ko waxee sànni li.
Kon ku ñëw indil la wax ne la Cheikhu Tijaan wax na nangam, nga gis ne dëppoowut ak alxuraan ak sunna, defal li Michelet waxoon, jàppal ne wax la juy peese 10 kilos nga am balance 2 kilos, bàyyil ba am ku am 10 kilos mu peese la ko. Mais boo ko jéemee peese bu dëppoo dañ naan dëppoowul, fekk yow yaa xamul naka lay dëppoowee.
Dëgg la Baye. Ñas Gumba.
Baay Ñas radiyallahu anhu wax la ci xasida boo xam ne ñëpp mokkal nañ ko: tamassak bi azyaali nabiyi mutaabian mazahibahu wal muhdasaatu falala fa tugnika an dusturi farzin wa xaalidin wa tugnika an joonin yarumu mahala fama nabliyoonan aw lalinan wa markasun bi muhan ilayhim xalli anka xabaala kitaabun min allahi aljalili jalaaluhu qadimun wa baaqin laa yaxaafu zawala. Lan moo tax mu wax loolu te waxoon na la feneen ci diiwaan bi ne la fa in sa'aluni an habibi wa mazhabi ujib bi rasulillahi xiina ujib. Sëriñ bu la wax lii ne la jàppal ci sembaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bul topp dara lu dul yonent bi. Nit ñëw tey ci 21e siècle naan la waaw bàyyi moom ci bidaa la nekkoon, nangam nangam, dañoo xadis yi gisuñ ko woon parce que seen jamono xadis yi yegg si wutoon. Am na ku ma ko mës a wax ci ñoom, dugg ci benn groupe ñu doon def benn débat, mu naan waaw téere xadis yi jamono sëriñ suñu mag ñi ay nit ñu baax lañ, waaye téere yi yegg si wutoon ci ñoom, looloo waral seen téere ay xadis daif nga ciy gis. Ma ne ko jox ma ci misaal, mu daal di indi Kashiful Ilbaas.
Tey mu dee.
Xamul ne ticket safara la jëndal boppam tey.
Tey mu dee Baye Ñas.
Indi Kashiful Ilbaas, génnee ci ay xadis, ne ma xadis yi fu mu nekk. 114 laa ko limal ci benn xadis, 100 référence ak 14. Dama koo limala lim ba mu yàgg, mu ne ma ngir Yàlla booy limati bàyyi di lim référence yu bëri, jox ma benn wala ñaar doy na.
Macha Allah.
Mujj gi li ma doon xasee mooy da ngay jaay bëri téere. Damaa jógee sama kër dem ci bibliothèque yi Baay bi nekk néegam foofu, téere yu màgget yooyu ngeen fay gis, ma fotool ko ko, dem ci kaw jumaa ji, am na ay téere Baay yu ñu fa def itam, ma fotool ko ko, dugalal leen ko. Mbooleem téere xadis yi ngeen di dégg tey, ay Fathul Mughis, Tadribul Rawi, nu mu tuddati, Alfiyatul xadis yi, Buxaari, Muslim, lépp a ngi ci maktaba Baay boobu noonu. Ma ne ko lii Baay bi mu koy jënd, waxuma yow waaye say waajur juddooguñ.
Dëgg la Baye Ñas.
Kon Baay xamoon na xadis, yow yaa xamul xadis, foog ne Baay xamul xadis.
Dëgg la.
Mooy waral ngay gis tey ñoom benn Riyaadu Saalihiin la ñuy jàng wala benn Buluuxul Maram, foog ne yegg nañ ci xadis boo xam ne kenn xamu ko. Buñ gisee benn xadis tey foog ne gis nañ lu kenn mësta gis, fekk am na ñoo xam ne romb nañ xadis boobu 10 at ci ginnaaw.
Ndeysaan.
Kon yow taalibe Baay bi na nga dox la tête haute, ci sunna nga nekk, ndax Baay nee na la jàppal ci sunna yonent bi, te lépp lum la teg mën nañ koo génnee ci sunna.
Dëgg la Baye.
Bi sunnati amarakum mutamassikan bi ma saxa fi qawlay kitaabin wa sunnati ala al jamri qif in awqafatka tamassukan yakun laka bardan bal salaaman bi rahmati. Bu la sunna ne taxawal ci kaw ay xalu safara sax taxawal, xal yooyu incha allah dana nekk bardan wa salaaman, comme ni Yàlla waxee woon ne qul naa yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim.
Macha Allah.
Kon amul kenn ku la mën a tiitaru ci dara. Te bàyyi kat bi muy wax loolu dafa tukki ba pare, ndax bul wax ne dafa tukkiwul moo tax yow da ngaa tukki tey. Bàyyi daf ne bi Kawlaxa tawran aw bi yoofin wa maratan bi baarisa daari fasiqina kusaala bi beljika yawman summa yawman tajawulan bi qahiratin abri hunaka jamala li abdilmaliki alqarni qad jitu mawhinan.
Baye Ñas.
Ba fi muy waxee naan li kan li beekeena min kantoona bi siini naa iyan wa Kawlaxu tad'u qad abanta rihaala, daal dina la tamassak. Lim la bëgg a wan foofu mooy wër naa àdduna bi yëpp, gis naa lépp lu ñu war a gis, waaye xam naa ne daal sunna yonent bi moo gën a leer. Kon bul jeexali ci leneen. Boo déggee Lénine wax wala Karl Marx wax wala Inde yu wax wala naar yi wax, arab yi wax, man dem naa ci ñoom, xam naa lañ yor, jàppal ci lii mën a teg.
Dëgg la Baye Ñas.
Kon dafa gëstu li mu war a gëstu yëpp ba pare ne la nag jàppal ci sunna. Xool leen bayt yi ni ñu amee iltisaaq, dañoo dend. Daf ne la li beekee na min kantoona bis siini naa iyan, dem naa ba toog ak Mao Zedong ba Kawlax naan ma sori nga, wa Kawlaxu tadoo qad abanta rihaala, automatiquement mu ne la tamassak bi azyaali nabi, jàppal ci sembaane yonent bi, moom rek mooy yoon.
Macha Allah.
Kon kan moo la mën a tiital ci dara? Lan moo la mën a gondee ci yow? Tubay bu cëkk, sikkim bu gudd, bu ko neexee na tollu 2 mètres. Yahuud yi ñoo leen gën a gudd sikkim fuuf. Loo gisee juif bu teg sikkim, sikkim yi léeg-léeg day ñëw ba ci jumbax bi, waaye ndax dafa tax mu nekk ci yoon?
Dëgg la Baye.
Boo deful li yonentu wax ci mbaax, ci jub, ci fekk lépp lu bon, topp yoon wu baax, boo deeyee malaayka yi sikkim boobu la ñuy jàpp yóbbu la safara.
Dëgg la Baye Ñas.
Ndax Abu Lahabin ak Abu Jahlin ñoo la gënoon a gudd sikkim, te seen sikkim boobu jubalu leen.
Macha Allah.
Waaye bu dee sikkim bu mel ni faasu bàyyi yi la, nga xam ne sunna lay doon. Li ci nekk mooy màggal ay nit, li ci nekk mooy bëri kersa ba nga xamante ne du siggi xool nit. Li ci nekk mooy bu ma wasifaa ba pare lem naa sama kurus delloo ko sama poos, jàppee sama bopp kenn ci jullit ñi, du tiitaru ngir ne moom tijaan la, kii murit la. Maanaam képp kum gis jàpp na ne yaa ko gën jusqu'à la preuve du contraire. Saxalal sikkim boobaa, sikkim sunna lay doon.
Macha Allah.
Kon taalibe Baay dafa war a sant Yàlla. Bu dee taalibe Serigne Touba nga, Serigne Touba nee na li ko indi ci kaw suuf mooy yeesal sunnatul Muxtaar yi, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ne dem na ba commencé réer, yeesal ko moo ko indi.
Alhamdulillah.
Sëñ Touba dafa fegu woon ba nga xamante ne bu ñëwaan yëreem du ci def poos ndax dëddu àdduna.
Dëgg la Baay Ñas.
Kooku fan lay xalaatee denc ay compte bancaire? Moo tax nga gis tey jii Yàlla may ko lim ko may, milliards yi di ko topp. Ndax Imaamul Ghazali waxoon na la ne qad kuntu abdan wal hawa maliki fa sirtu xurran wal hawa xaadimi wa udtu bil uzzati mustanisa min sharri awlaadi bani aadami. Ba ma nekkee jaam, sama bànneexu bakkan moo nekkoon sama borom. Nga topp àdduna, àdduna di la daw, nga di ko topp mu di la daw, xaraam ak xalaal lépp ngay ut. Waaye boo demee ba nekk gor, te gor mooy kan? Cheikh Tidiane nee na la alxurru man taxarara min riqati ubudiyati ghayrillah. Dem ba dara mënu laa moom lu dul Yàlla. Boobaa nag bànneexu bakkan sa jaam lay doon. Doo soxla compte bancaire, doo soxla dara, waaye lépp dina la uy si.
Macha Allah.
Kon ci loolu la ñu suñuy sëriñ teg, ñu war cee sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulillah.
War a xam ne nag lépp luñ nekk dañ cee war a góorgóorlu ba kenn duñu ci raw. Niñ nekkee ci lislaam bi ba xam ne lislaam mooy li gën, jullit moom moo war a nekk ci gën a avancé ci kaw suuf ci domaine yëpp. Taalibe sufiyanke bi, muy tijaan bi, muy murid bi, noonu la war a def. Waaye rawatina taalibe Baay bi nga xamante ne dafa ñëw ci jamono du mujj ñoom Serigne Touba, mujj ñoom Seydi El Hadji Malick, dëppook jamono. Fii war nañ fee mën a am ay ingénieur nucléaire, ay ingénieur pétrolier, ay ingénieur financier, war nañ ci mën a am ay ingénieur électricien électrique, war nañ fee mën a am ay ingénieur informatique ci domaine bu nekk, te kenn bu mu leen raw ci dara.
Macha Allah.
Président moom dina am incha allah, loolu yàggatul 2037 rek président taalibe Baay dina am.
Alhamdulillah, macha Allah. Alhamdulillah.
Waaye nag faaw ngeen góorgóorlu, faaw ñu góorgóorlu de, ndax gis naa fi loo xam ne neexuma.
Macha Allah.
Dugg si gis taalibe Sidil Hadji Malick yi lal fële di wasifa, taalibe Baay lal fii di wasifa, Yàlla bëggul loolu. Bu ma sañoon duñ xàmmee taalibe Sidil Hadji Malick ak taalibe Baay,
Macha Allah. Dëgg la Baay Ñas.
ndax képp kuy wax laa ilaha illallah, Sëriñ Tuubaa daf laa wax ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Bu leen xeex ak wala ngeen di bañ képp ku ngeen gis gémmiñam di génnee laa ilaha illallah. Ba xataa ibaadu yi li ma leen di kii yëpp man bañu ma leen. Tey jii buñ tuuboon seen bidaaya rek laa bañ, bidaaya yu bon yi indi ci diine ji. Waaye bu ñuy tuuboon ñu ànd nekk ay nekk benn.
Macha Allah.
Te laaj leen ñi bokk ak man ci groupe WhatsApp yi ak ñoom, kenn ci ñoom musuma dégg ma di leen saaga wala nangam. Danaa la caw ci ay nusus nag, gas bàmmeelu ay téere ba mu xóot ma suul la ci, doo ci mun dara. Te bépp xadis boo wax ma summi la ci ba nga set wecc. Boobaa nag di ma bañ ne ma chii la, chiite la, nangam, loolu yàgg nañ ko dégg.
Macha Allah.
Waaye nag damaa mës a dégg benn taalibe Baay mu def loo xamante ne keroog damaa jooy, ndax dañoo waxtu wasifa dafa jot, xadaratu juma moo jotoon. Jàkka jiñ dend ak ay taalibe Sëñ Babacar Sy ñoo fa nekk radiyallahu anhu. Ma ne ko nañ dem xadara, mu ne ma ah ñee waa Tiwaawan yi la. Du moment que ngay yëg ne sa laa ilaha illallah bi ngay génnee ak laa ilaha illallah bi taalibe Sëñ Babacar Sy bi di génnee wala Baay Faal bi di génnee am na wuute, jaamootoo Yàlla, ngay bokkaale.
Dëgg la Baay Ñas.
Maanaam dangaa war a gëm ne bu dee Yàlla ngay jaamu, fépp foo ko fekk Yàlla moom mooy Yàlla. Tey jii Alxuraan bi ngay jàng, riwaayatu Warsh, riwaayatu Xafs, riwaayatu nangam, fépp foo ko gis Alxuraan bi lay doon.
Allahu akbar.
Kon lan moo war a waral lu tuuti lii di ñu wuutale? Kii di lal géewu wasifaam fee, kee di lal géewu wasifaam fële. Na ngeen bennoo, moom mooy seen doole.
Macha Allah.
Bu ngeen wuutee, ibaadu yi danañ nekk président Sénégal, dinañ sulli bàmmeelu Baay bi, sulli bàmmeelu Serigne Touba, sulli bàmmeelu Sidi Hadj Malick, yéen ñëpp dañ leen def ay jàmm. Gis nañ ni ñuy def Mali ak ci yeneen dëkk yi.
Dëgg la. Macha Allah.
Te na ngeen góorgóorlu, na ngeen góorgóorlu yéen taalibe Baay ci seen biir itam.
Dëgg la Baay Ñas.
Taalibe Serigne diw sama Serigne moo doon Baay, taalibe muqaddam diw sama muqaddam mooy naasuut, taalibe Serigne diw sama Serigne moo doon Yàlla. Baay daf ne benn taalibe laa am muy Seydi Ali Cissé, képp ku dul moom taalibeem nga. Kon nañ jàpp ne benn njiit lañ am mooy Seydi Ali, benn njiit lañ am mooy Baay. Yow murid bi jàppal ne benn njiit nga am mooy Serigne Touba, yow Tijaan Tiwaawan bi jàppal ne benn njiit nga am mooy Seydi Hadji Malick. Waaye bu loolu yëpp jeexee benn njiit lañ am ñun Tijaan yi mooy Cheikhu Tijaan. Bu Loolu yëpp jeexee, benn njiit lañ am, mooy yonent bi.
Macha Allah.
Ñee ay gouverneur lañ, ñii di ay maire, ñii di ay député, ñii di ay consul, waaye benn président moo fi nekk, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon waratuñoo am wuute ci yu mel nii.
Dëgg la Baye Niass.
Ngay dem ba gis ne taalibe Cheikh Mamour Issa wala taalibe Serigne Sang Ndiaye wala taalibe Serigne diw du dem diw wasifa taalibe diw parce que ñii nangam am nañ la. Kon jaamu toppatu leen Yàlla, toppatu leen yonent bi, toppatu leen Baye. Parce que bi Baye di dund, Cheikh Omar Touré, Serigne Sidi Seydi Ali Cissé, Baye Ibra Fall, ñoom ñëpp ci kanamam lañ daan sukk, ak ñeneen ñi àndoon ak moom ñëpp ci kanamam lañ daan sukk.
Macha Allah.
Doo xàmmee taalibe diw ci taalibe diw. Léegi lan moo waral tey ñu mën a soppeeku ba yu mel nii di ñu dal? Yàlla dafa wax ci alquran mu ne inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla du soppil ay nit liñ nekk mukk fekk du na ñoom ñoo soppil seen bopp. Kon bu ngeen gisee ngeen nekk ci daafu, nekk ci tuuti, ngeen nekk ci néew doole, nekk ci manque d'avancement, nekk ci deltu ginnaaw, seen wuute bi moo ko waral. Yàlla kenn la, ñun ñëpp Yàlla mi ñu xam benn la, awraadu tarixa bi ñu jox benn la, awraadu tarbiya bi ñu jox benn la. Sëriñ boo gis màggal ko, jàppee ko sa sëriñ. Abu Yazid al-Bastami dafa doon wax ne nit ki fekk yaa ngi gis ne am na koo gën ci kaw suuf rek, fa anta mutakabbir, yow aji rëy rëylu nga. Maanaam dangaa war a jàpp ne ñëpp la gën.
Dëgg la Baye Niass.
Te képp koo gis nga màggal ko.
Dëgg la.
Waaye boo gisee sëriñ diw, taalibe sëriñ diw, man dégg naa ci sama nopp fii Maroc laa nekk di waxtaan ak benn waay boo xam ne taalibe Baay la, kenn ci muqaddamu Baay yi moo ko sóob. Mu laaj ma, ma ne ko man taalibe imaam Xasan la, mu ne ma taalibe imaam yi xamuñ Yàlla, ma ne ko nañ waxtaan.
Macha Allah.
Représenté sa sëriñ, man ma représenté sama sëriñ, ñu waxtaan.
Allahu akbar.
Lu waral loolu? Dégg naa kuy wax ne Oustaz Barham Diop xamul Yàlla. Dégg naa kuy wax ne jamono Baay fatu amul woon, léegi lay fatu di doogaam.
Allahu akbar.
Maanaam da ngeen a teggi yoon, bu leen ibaadu yi jamee rek yéen a def ñu leen jamee. Il faut qu'on soit critique, ñu def suñu autocritique, ñu bañ a ragal dëgg gi.
Dëgg la Baye Niass.
Booloo nekk benn, jàpp benn sëriñ muy bàyyi, waaye kenn ku am sa muqaddam itam nga xam ne mooy sa bunt ci bàyyi nga màggal ko, waaye à la fois nga màggal beneen muqaddam, jox keneen cëram. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom kenn moo nekkoon yonent bi. Seydina Babacar di jëlee ci buntam di nandale, Seydina Ali di jëlee ci buntam di nandale, Seydina Omar noonu, 124 000 saxaaba, ku nekk am lu mu jàngale. Tey jii ngay gis benn xadis ñu ne la Sayyidatuna Aïcha lii la riwaaye, Seydina Abdullah ibn Abbas riwaaye lu uuteeg moom, jàppal bu la neex. Bu dee imam Malik ak imaamu Shafii, Abu Hanifa ak Ahmad ibn Hanbal, ku ci nekk mën na wuuteeg sa morom, ñu ne la koo ci topp baax nga, koo ci topp màggal ko. Luy tee taalibe sëñ Mamour Issa, taalibe Serigne Sang Ndiaye, taalibe Serigne Diw, taalibe Serigne Diw, taalibe Cheikh Mahi Cissé, ngeen booloo nekk benn, koo ci topp mooy waaja.
Dëgg la Baye Niass.
Luy tee?
Dara.
Maanaam suñu bànneexu bakkan moo ñu dominé rek.
Macha Allah.
Imam Malik ci aaya bi Yàlla di wax ne wamsaxu bi ruusikum iza qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiq wamsaxu bi ruusikum.
Macha Allah.
Imam Malik dafa wax ne wamsaxu bi ruusikum boobu sa bopp bi yëpp ngay masaa. Imaamu Shafii ne déedéet, ànd ak ne imaamu Shafii taalibe imam Malik la, ci Malik la jàngee, waaye mu ne moom wamsaxu bi ruusikum sa genn wàll bopp sax bu laalee baax na, parce que baabu baa u tabiidiya la. Kenn ku nekk ormal sa morom, ku nekk màggal sa morom. Luy tee ñun ñi sóobu yoon wu mel noonu. Shurut yi Abu Hanifa teg ci julli, boo ko defee ci mazhabu Shafii sa julli manqué na, te kenn ku nekk jàpp nañ ne mu ngi ci yoon.
Macha Allah.
Incha Allah.
Macha Allah Baye Niass, jërëjëf Baye. Amiin yaa rabbi. Macha Allah. Macha Allah. Jërëjëf Baye. Macha Allah.
Kon bu fekkee màggal nañ leen ñoom ñëpp, ne ñoom ñooy borom xam-xamu mazahib yi, koo ci topp baax na.
Dëgg la Baye.
Benn borom xam-xam bu mag ci Nigéria muy Cheikh Tahir Bauchi dafay nettali mu ne dañoo nekk ci xaramu Màkka bi, benn waay ñëw fi ñuy joxee fatwa, ñëw di leen laaj benn fatwa. Mu ne moom ci mazhabu Abu Hanifa la nekk, mazhabu imam Shafii la nekk. Bi ñuy tawaaf yaramam dafa laal yaramu jigéen, te ci mazhabu imaamu Shafii lu sa yaram laalee yaramu jigéen sa njàpp toj na, faaw nga jàppuwaat. Te fi mu toll nii bëggut a génn fekk julliwut gee, diggante timis ak gee la woon. Mu ne nu muy def? Boroom xam-xam yi ne ko na nga i'tiqaad mazhab Abi Hanifa, parce que ci mazhab Abu Hanifa moom lépp noo mënti laalante jigéen fekk amul lu génn ci yow wala nga am loo yëg sa njàpp tojut. Mu daal di i'tiqaad mazhab boobu jaamu Yàlla. Man qallada aaliman laqiya Allaha saliman. Boo gisee Serigne Mahi Cissé màggal ko, Boo gisee Cheikhul Xayri màggal ko, boo gisee Baye Maam Isa màggal ko, jàppal ne ñoom ñëpp ci benn yoon la ñuy woote, mooy yoonu Baye, yoonu Cheikh Tidiane. Boo gisee muqaddam bu jógee Tiwaawan màggal ko, jàppal ne ñoom ñëpp ci benn yoon la ñuy woote, mooy yoonu Cheikh Tidiane. Boo gisee taalibe Xaadir màggal ko, boo gisee taalibe Murid màggal ko, jàppal ne ñoom ñëpp benn yoon la ñuy woote, mooy yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah. Dëgg la Baye.
Lii buñ ko defee dinañ am jàmm.
Alhamdulilah.
Buñ ko defee suñuy noon danañ ñu ragal.
Dëgg la.
Waaye buñ wàccee yoon wii, li dal l'islam tey de manière générale dinañu dal, ndax l'islam ci jamono Seydina Omar ak ci jamono ñoom Omar ibn Abdul Aziz, mboolem adduna bi dañoo ragal a xosi jullit, sàkkantumaa ñu di ko xeeru. Waaye tey jullit yi ñoo gën a néew doole ci adduna bi. Lu waral loolu mooy wuute bi ñu am suñu biir. Waaye buñ booloo waatee rek suñuy noon ñoo leen di mën. Te li ma commencé woon di leen ko wax, ngeen gën a góorgóorlu ci jàng, gën a góorgóorlu ci am ay diplôme, gën a góorgóorlu ci am xam-xam bu wér, ndax adduna bi ñu nekk adduna xam-xam la.
Macha Allah. Dëgg la.
Dëgg la, jàng diine baax na lool, xam ni ngay jaamoo Yàlla baax na lool, waaye dox ak sa doxinu jamono. Baye Niass dafay wax ne bépp xam-xam boo xam ne bu mokkee jëriñ rek baax na. Même bu dee jàngam chinois ngay jàng, bu dee bu mokkee jëriñ baax na. Bul déglu ki lay wax ne kaay jàng xadis wala kaay jàng fiqh, loolu fardu kifaaya la, am na ñeneen ñu koy def. Yow boo gisee ne fii la sa yoon nekk, yow mii di jàng mécanique wala yow mii di jàng ingénieur électronique wala yow mii di jàng informatique, fii nga mën a liggéeyalee Baye, demal nga liggéeyal Baye foofu. Yow mii nga xam ne journalisme ngay jàng, fii nga mën a liggéeyee Serigne Touba, demal nga jàng loolu. Yow mii nga xam ne aérospatial ngay jàng, fii nga mën a liggéeyalee Cheikh Tidiane, demal nga liggéeyal Baye foofu. Kenn ku nekk jàpp fii, kii jàpp fii, kii jàpp fii, buñ ko defee mbaar mi taxaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee Màkka, waa Màkka di tabax Kaaba gi, ñëw ba agsi ci teg Xajarul Aswad, ku nekk di xëccoo. Rafetlu bu baax jotaay bi, di jéggalu ci di fi yëkkati ay kàddu.